Maaleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM. Xibaaru fajar yi bokk na ci grève bi association bi ëmb ay commerçant ak industriel yu Sénégal soobu. UNACOIS ne moom bokku ca mbootaay boobule, nee nag grève boobule warta mën a am ndax jamono ji ñu ngi wéyal waxtaan wi seen digg ak waa douane. Benn sage femme bu ñu songu, benn kankurang moo ko def fële ca Sédhiou. Ay naataango mer ba futu, ñoom ñu daal di dem kalaame alaxam ca yoon. Ñu ne nag na yoon def liggéeyam. SAMES di syndicat autonome des médecins du Sénégal moom it dugg ci xeex wi, nee nañu teg ay daan ñi def lu ni mel. Ca diwaanu Mbour, jumur juróomi njabootu garde pénitentiaire, ñoom nag nee nañu dañ leen a jëlee ci seeni kër yoo xam ne ñoom ñoo ko moom te du seenub sago. Ñu ne nag na njiitu réew mi ñëw lijjanti loolu ndax moom moo leen ko joxoon ci atum 2015. Xalifa général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk fii ci Ndakaaru, muy waajal rek inauguration juma bu mag boobule di Masalikul Jinaan te ñu nar ko amal ajuma ji ñu dëgmal. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi, tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, xibaaru cosaan ak aada Ana Rocha, li ci yéene kay El Hadj Assane Gueye, Abdoulaye Diop moo faree ci technique bi. Naaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, UNACOIS ne moom bokkul ci grève bi yenn ci ay commerçant yi fas yéene soobu ni ki tey jilee. Association commerçant ak industriel du Sénégal ñoom nag dañoo ne na seeni mbokk yëpp daal di dakkal liggéey bi tey jilee ngir rek ñaawlu ñu ne ni ñu yokkee tarif douanier wala bokk lii di vérité des prix yi nga xam ne moom la ñu def. Union nationale des commerçants industriels du Sénégal, UNACOIS, ne moom bokk ci. Directeur exécutif bi jàpp ni waxtaan wi mi ngi wëy ak waa douane ba léegi, moo tax gisuñu luy tax ñu soobu ci ab grève tey jile. Ousmane Sy Ndiaye, ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Grève boobu ñuy wax, UNACOIS wootewu ko, waxul kenn mu grève, grèveul te amul benn raison bu mu demee grève. UNACOIS gi waxtaan, jafe-jafe amoon na, li ëpp ci jafe-jafe yi wutoon nañ ko ay saafara, la ca des ñu ngi koy waxtaane. Te ñi nga xam ne ñoom lañ ko sexal muy douane, wax nañ ñu ne wax nañu kilifa UNACOIS ne lépp luy jafe-jafe ci application wu barème yu bees yi, andi leen ko ñu waxtaane waat ko. Bu fekkee ne nag ay bunt dafa ubbeeku, ñi nga ko sexal wan la disponibilité bu mat sëkk pour toog waxtaan ak yow te am ci yéene wu wut solution pour ñun, gisuñu, amuñu benn raison bu ñuy grève. Moo tax UNACOIS ngi yëkkati kàddoom di wax commerçant yi nañ ñëpp wéyal wéy nekk ci seen liggéey. Amal nañu samedi ci siège UNACOIS waxtaan bu ñu tuddee réunion de concertation, te UNACOIS seexoon ko ak i importateur am ak opérateur économique yi nga xam ne ñooy liggéey ak douane ci mbiru importation. Waxtaan wa jur na solution ci li nga xam ne mooy conteneur yi desoon ca biir port ba te ñu amoon jafe-jafe génn ndax barème yu bees yi ñuy taxawaloon. Loolu am na solution. Donc commerçant bu ci am conteneur mu nekk ci biir port ba, mënees na ko génne. Résultat la bu wér boo xam ne loolu jëlee nañ ko ca waxtaan wa. Ñaareel bu képp koo xam ne jotoon nga commandé lu jiitu ñuy jël mesure bi te diggante bi mesure bi taxaw fi, boo ñëwee dañ la ko yombalal ba nga xam ne ca na nga daan fayee ngay fayee. Donc loolu lañ doon waxtaanee ci biir kër gi pour dalal xelu importateurs yi, wax leen ne lépp loo xam ne jafe-jafe la woon ci mbiru douane, li ci ëpp am na saafara. Li ci des ñu ngi wéyal waxtaan wi. Bu fekkee ne dafa am yeneen i jafe-jafe yu bees yoo xam ne nag yëguñu ko, mën nañ ko wondi.
Ca région bu Sédhiou, benn kankurang moo fa song ab sage femme, yëf yi indi fa coow lu rëy sax. Ñi yëngatu ci kër docteur ñoom mer bay futu, ñu daal di dem sax déposer ab plainte jëmle ko ci alaxam. Ñu ne na yoon def liggéeyam ndax seenu naataango boobule da doon liggéey ca poste de santé bu Gindir ba loolu dal ko. Secrétaire général section SUTSAS bu Sédhiou, Bodian Diakhaté, lañ ciy déglu ci micro Max Clit Confani.
Dañoo am tey boo xam ne daf ñoo metti lool, muy lu ñu bett, lu ñu xaarul woon. Mooy dañoo am suñu naataango boo xam ne ñooy liggéeyandoo, muy sage-femme nekk Ngindir. Ñu woo ko ngir benn formation raison médicale, mu jóg fa di ñëw, nekk ci moto, war a dem raison médicale, ñu kar ko ci buntu gendarmerie. Karuñu ko ci àll bi, ci buntu gendarmerie la. Donc foofu ku nekk xam ne ci ville bi la. Ñu téye ko foofu, dóor ko, sonal ko, gaañ ko. Bi ñu ñëwee ñoo gis gaañu gaañu yi, woo nañ ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi ak ñi nga xam ne ñooy autorité sanitaire yi, ñëpp ñëw nañ ba teg ci seen bët, xam nañ ne loolu ñu def du yoon. Porté nañ plainte contre X Préfet bi wax nañu ne l'enquête est en cours. Le commissaire aussi a eu le dossier, nee na aussi moom it enquête bi mi ngi nekk en cours. Li ñu bëgg a dénoncer mooy lan? Mooy insécurité bi nga xam ne moom la ñuy dund, parce que nan la ay groupe mën a ñëwee fekk doomu aadama boo xam ne dafa nekk dans l'exercice de ses fonctions ba pare di ko dóor ci digg centre ville ci moment boo xam ne ci ay activités am la nekk? Loolu mënuñu ko accepter. Mbiru kankurang loolu ñun waxuñu ci, duñ ci yëy, duñ ci yàbbi, parce que culture jàmbur la, dañ koy respecter. Mais aussi na ñun tamit nan ñu respecté. Ñëwuñu fi ngir di seetaan ay kankurang, mais dañ fay ñëw ngir liggéey. Su fekkee ne nag mënatuñoo liggéey parce que seen culture moo tax ñun mënatuñoo liggéey, ñu wax ñu ko, ñu jël suñuy bagage dem ba heure bu ñu fi mënee liggéey. On respecte li nga xam ne mooy seen culture, mais dama yaakaar ne mbiru kankurang dafa am fu ñu koy defee, mais du ñu ñëw ci centre ville fu nit ñi war a xëyee dox seen activité, ñu kar fa ay nit ñoo xam ne ñi ngi nekk ci seen biir liggéey, di leen dóor, di leen gaañ.
Syndicat autonome des médecins, pharmaciens ak chirurgiens dentistes yu Sénégal, ñoom tamit wax nañ ci mbir mi. SAMES di ñaawlu bu baax a baax ni ñu songoo sage-femme boobule, ñuy ñaax gouvernement bi mu jël ay daan teg ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo def lu ni mel. SAMES ne sax nag dina déposer ab benn préavis de grève, mu ne état bi na def lépp loo xam ne warloo na seen diggante ak ñoom. Ñu dem ci diwaanu Mbour, lu toll ci juróomi njaboot ay garde pénitentiaire yu àll traité dañ leen a génne par force ci seen kër foofule. Ñu ne nag yëf yi teguwul ci yoon, ndax njiitu réew mi ci boppam moo leen joxoon kër yooyu lee ci atum 2015. Ñoom njabootu garde pénitentiaire yooyu ne dinañ dem ci yoon, ñoom tamit wane li leen metti. Ñu doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Ay garde pénitentiaire yu ne ci retraite ñoo daal di xamle ni waa administration pénitentiaire ñoo leen fitnaal. Ay nit ñi nga xam ni dañu nëbb seeni kanam ñoo ñëw dàq leen, génnee leen seen kër yi. Ñu gis ni li ni mel da leen rusloo seen kanamu njaboot. Brigadier chef Djibril Ndiaye mooy njiitu cellule départementale nationale policier yu ne ci retraite.
Yabal ay ndaw yoo xame ne yi ñu ngi doog a presque dugg ci administration pénitentiaire pour ñu ñëw fii ci camp de garde bi, génnee juróomi garde pénitentiaire yu fa nekkoon ak seeni njaboot. Ba ñu egsee, ñooñu dañ leen a toroxal, dans la mesure où dañ leen fekk ci seen biir kër, mënate leen, nangu seeni portable ci seen kanamu jabar ak doom. Ñooñu amuñu lu dul ay rangooñ pour métit lu affaire.
Garde pénitentiaire yi nga xam ni ñu ngi ci retraite fas yéene déposer ab plainte. Ñu ngi tamit wax njiitu réew mi ak ñiy yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama dugal ci seeni loxo.
Dara indiwu ko lu dul am xelu rek jaay finalement terrain yi, parce que ñoom du ñoo fiy dëkk si pour am ci dara rek ëllëg ak si biir. Waaye nag dañ leen di xamal ne ñun le 22 mars 2015 gisoon nañu njiitu réew mi Macky Sall ci doléance yu ñu posé woon, ñaanoon nañ ko mu may ñu camp de garde yëpp pour ñu reloger ci suñu mbokki policiers yi nga xam ne yi amoon nañu problème mu kër. Mu ne ñu woon waaye camp yu màgget yooyu soxla ngeen ko, ñu ne ko waaw waaw, mu ne jël leen. Te waxu président wax ju ñu war a téye la.
Ñenn ci garde pénitentiaire yi nga xam ni dañ leen dàq seeni kër ba fa mu ne nii amuñu fu ñu dugal seeni bagage ak seeni njaboot. Ñenn ci ñoom seeni mbokk wala ay dëkkandoo ñoo leen daal di fat. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ci loolu nag jëm nañoo jokkoo ak directeur administration pénitentiaire ngir xool lan moo ci xalaatam ci mbir moomule, waaye téléphone am daanaka dafay sonné te du jël. Ci wàllum yoon la ñuy des ak article 80 bu code pénal. Coow li judduwaat ak ki nga xam ne taskatu xabaar la woon, Abdou Latif Coulibaly, nekk léegi ci gouvernement bi. Moom nag nee na nañ ko dindi. Mu yëkkati kàddu yooyu lee ci jaaram démb ci grand jury fii ci RFM. Mu di ab sabab nag ngir ñu xoolaat article 80 boobu ak ñe seen xam-xam màcc ci droit pénal ak ñu yëngatu ci wàllum société civile. Ñoom nag ñu jàpp ni loolee ab deltu ginnaaw la ci suñu démocratie fii. Amadou Sabar Ba.
Ci émission Grand Jury bu RFM la ki yor kàddu présidence de la République Latif Coulibaly indiwaat bile waxtaan, maanaam li nga xam ne mooy article 80 ñu supprimer ko. Waaye article 80 mooy lan sax? Ñu déglu ci tontu professeur Ndiack Fall, xelam màcc ci wàllum droit pénal.
Doon na loo xam ni day dal ci kaw nit koo xam ni dafay jéem a yëngal loo xam ni day indi fitna ci réew mi, surtout maanaam jéem a faagaagal nguur gi. Ma dolli ci ni doon na it article boo xam ni day dal ci ki nga xam ni dañu ko ngemb pour mu jéem a dal ci nguur gi.
Li nga xam ne mooy délit offense au chef de l'État, démocratie Sénégal weesu na foofu, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy fondateur think tank Africa John Center, Aliou Tine, di xam ne boobile loi sax amatul njariñ.
Ñi nga xam ne ñoom lay dal mooy ñi nga xam ne ay opposants lañ, ay journalistes lañ, syndicalistes lañ, ay jeunes lañ. Donc article boobu dañuy fexe rek ba nga xam ne ba nga téye sa làmmiñ. Article boobu amul benn njëriñ. Tey bu fekkee ne da nga jël nit ci article 80 nga tëj ko, dañu koy jël considéré ko comme prisonnier politique wala comme D'opinion.
Tey jii mu retraité, nekkoon gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di xamle ne li nga xam ne mooy atteinte à la sûreté de l'État bu article 80, jàpp ne dafa bëri lu ciy lëndëm, teg ci tamit nguur gi nu ko neex la koy jëfandikoowee. Professeur Ndiack Fall.
Day xaw a gàllankoor maanaam li ñuy wax atteinte à la liberté individuelle, maanaam daal daanaka saa boo yëngoo rek mën nañ ko teg ci sa kaw, te loolu nag ci réewum démocratie xaw na jaxasoo.
Ci fàttali rek, journaliste bii di Adama Gaye ñi ngi ko tëjoon ci lu ëpp weer ci li nga xam ne moom lañ naan offense au chef de l'État. Moom journaliste boobu sax am na liberté provisoire ci àjjuma ji ñu génn.
Taxawaayu njiitu opposition, mooy statut du chef de l'opposition, nekkul lu yitteel démocratie fii ci réew mi. Loolee mooy gis-gisu Boubacar Camara, moom mi jiite Parti pour la construction et la solidarité. Jàpp ni li gën a yitteel askan wi ak wàllum démocratie ci réew mi jamono ji mooy ñu amal ay élection yu ànd kub leerange. Boubacar Camara mu nga woon ca Mbour, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Pour man, politique gu Sénégal tey, li ñu war a waxante benn baat la, mooy dëgg. Amul beneen baat buñ ciy teg. Bu ñu commencé waxante dëgg rek, lépp dina leer. Bu ñu commencé waxante dëgg, loolu mooy base pour nit ñi mën a waxtaan. Waxante dëgg ci élection yi, def processus boo xam ne bii dina leer ba nga xam ne ca dëgg-dëgg li nit ñi xalaat ak li ñu bëgg dina reflété wu ci institution yi. Am na ay façon yu ñu ko mën a doxalee, am na dëkk yu ko doxal. Ni ñu ko mën a doxalee, dañ koy waxtaanee, mais waxtaan boobu dafa war a lalu ci dëgg. Mais bu dee waxtaan bi dafa am ay naxanteeg yooyu, du sotti mukk et du priorité fii mu toll nii Sénégal. Loolu du priorité. Priorité mooy fexe ba institution yi fonctionner normalement, ñi ko war a nekk nekk fa. Ñu ngi nii jëm ci ay élections locales, renvoyé nañ ko. Léegi il faut ñu xam ban date la, naka lañ koy organiser. Yooyu yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Bu leeree, population yi mën a exprimer wu librement. Foofu la ñu toll Sénégal, waaw, ak nit ñi lu ñu dundee, waaw, parce que loolu aussi métti na trop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8h12 minutes, ñu delluwaat ci ngan gi xalif général kullu murid amal fii ci Ndakaaru, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom mi ngi fi démb ba léegi, lépp mi ngi ñeel waajtaayu inauguration juma Masalikul Jinaan fii ci Colobane. Moom nag daanaka mbooloo mu takkoo takk moom moo ko tertu, dooree ko ca Colobane, jaaree ca, dooree ko kon bokk ca Hann, jaaree ko ci Castor ba ni muy eggee ca bërëb bu tedd boobule. Taalibe yi ñoom am ab mbégte mu yaa ginnaaw bu ñu gisee seenu xalif. Kumba Sanjaan Fay.
Xalif général des mourides ci Ndakaaru, cortège bi tàmbale échangeur bu Hann, lu weesu midi, jaar Castor. Naaj bi tàng lool, teewut mbooloo mi takk lool. Góor, jigéen, ñi ëpp ci mbooloo mi doon ab ndaw topp convoi bi di daw. Ay scooter yu bare bari mel ni ñuy xàllal yoon xalif bekk ñi mu àndal. Mu jafe woon ci takk der yi ñu téyandi mbooloo mi gën di bari lu ñuy gën a jege juma Masalikul Jinaan. Ay ndaw taalibe di balek an mbuus muy taxawàllu du ko gis ci lu jege bërëb bu sell boobee. Ñenn ci taalibe yi ut seeni butéelu parfum yu bari di parfum yoon wi convoi bi war a jaar.
Waaw, képp ku nangu sëriñ bi mooy dërale fépp, képp ku ko nangu rek yaa ngi ci njariñ li.
Wisitub xalif général des mourides Serigne Mountakha ci jumaa ji ñu war a inauguré aljuma gi ñu dëgmal doonub mbégte ci taalibe ya fa teew.
Ndax yéen mënuñoo wax sax jërëjëf Serigne Touba.
Tàng bi noo ko dundee?
Lépp nag muy Serigne Touba rek. Tey di bis Serigne Touba, Serigne Touba woote muy Serigne Mountakha war a ñëw ci ubbiti Masaalik jumaa ji nga xam ne lépp Serigne Touba la, mbooloo mi lépp Serigne Touba la, waaw.
Day lu dul confirmation, confirmation képp la.
Xalif bi ba mu yegsee, tuuti réeroo am ci dina duggam ci jumaa ji am du dugg ndax lu jëm ci kaaraangeem. Noonee mu mujjee def ab wisit bu gàtt laata muy wutali kërub Xaadimul Rasool ba fare ca Kolobaan.
Inauguration Masalikul Jinaan aljuma ji lay doon, incha Allah. Ca diwaanu Ndindi, mbir mu tiis moo fa am ndax benn xale bu toll ci 3 at képp la ñu fekk mu faatu ci benn mbànd. Moom nag néew bi jël nañ ko yóbbu ko ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Gendarme ya fa nekkoon ubbi nañ ci ab l'enquête. Marema Diop.
Néew bu xale boobee nga xam ne 3 at dong la am, ñu ngi ko fekk ci ab ndaa foofee ci Touba Ndindi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo fekk lu ni mel, ñu ngi ko fekk sax ci ab kërub dëkkandoo. Ab xale bu am 10 at kott moo doon utum ndox, daal di gis koor ba ci biir muy féey. Naka noonu la yuuxoo, dëkkandoo ñëpp daal di ñëw. Sapeur pompier nag biñ leen woowee rek la ñu daal di def dara ca bërëb ba. Gannaaw nag seenub liggéey bi ñu amal foofu, dañoo jël néew bu xale boobee daal di koy yóbbu ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Wàllum gendarmerie yi nga xam ne ñoom itam teewoon nañ noonee rek la ubbee ab enquête ci mbir yi. Naxar nag ak tiis bokk na ci li nga xam ne moom lañ gënoon a gis ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, waaye itam ci kanamu dëkkandoo yi. Ab laaj daal di samp muy ndaa yi nga xam ne ba léegi mu ngi wëy ñu koy bàyyi ci kër yi, te moo ne de lu ci bëri ñuy gis ay tout tànk di ci ñàkk seen bakkan. Marema Diop fii ci Touba Ndindi, RFM.
Laata ñuy dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram bi, embouteillage bu méttee métti, maanaam xat-xat moo am ci autoroute à péage 7h15 minutes ba léegi, maanaam def na benn waxtu Pikine ba EMG, daanaka oto benn munta dem, benn munta dikk. Mu di embouteillage bu méttee métti bu am foofule ci autoroute à péage, niñ koy nemmeekoo it ci biir dëkk bi Ndakaaru fan yi yëpp.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Waaw, xibaaru tàggat yaram ñu dooree ko.
Wàllu basket wala bokk wala handball.
Handball.
Handball moo xew jamono gi ak tournoi qualification olympique bi nga xamante ni jeudi gi danañ ko daal di door ca Dakar Arena. Sénégal nag, nañ ko waxee, ñoom ñoo koy daal di kon bokk organisé ci yoon googule sax. Suñu équipe nationale daal nañu bawoo Paris démb, yegg si fii ni ci Ndakaaru ngir waajal googule tournoi. Ni ki tey jii sax danañ amal séance d'entraînement foofu la ca Saly di seen dalluwaay. Foofu itam danañ fa daal di amal li nga xam te moo di open press. Planning bi, maanaam calendrier lii di équipe bi, dañ si ànd ak président fédération sénégalaise bu handball di Seydou Diouf.
Lundi bi dinañ def benn conférence de presse fële ca Tanor, ci tanière bi nga xam ne fa la ñuy loger, parce que équipe nationale Sénégal mu ngi nekk ci tanière à Metsu bi nekk Saly. Foofu la ñu loger, foofu la manager général bi taamu pour loger équipe bi. Donc lundi à 11h je crois dina def conférence de presse. Incha Allah ñun dinañ fa nekk. Après dinañ bàyyi xale yi aussi mën a def ay interview avec taskatu xibaar yi. Ci ngoon bi Sénégal dina am entraînement. Mardi bi également ci ngoon Sénégal dina def entraînement Dakar Arena, def ko mercredi. Donc jeudi ñu dugg dans le dur et à partir de jeudi maintenant c'est les matchs, c'est les jours de match.
Mi ngi noonu, jour de match yi jeudi. Sénégal nag moom ci bu 18h jotee ca Dakar Arena, diggam ak Cameroun lay daal di doon. Waaye laata loolu, Angola 16h moom moo di équipe favorite gile tournoi, dana tase ak ñii di waa République démocratique bu Congo. Wàllu football dañ koy daal di waxtaane ak CHAN bi, championnat d'Afrique des nations, Coupe d'Afrique bi nga xam dañ ko daal di jagleel équipe nationale locale yi. Ni ki démb nag la ñoo daal di kon bokk jeexal lii di match aller second tour yooyu les éliminatoires. Nigéria moom dafa ñàkk ci Togo ca Lomé, digganteem ak Togo 4 bal ci 1. Niger ca Niamey daal di am ndam ci digganteem ak Côte d'Ivoire 2-0. Burkina Faso fekki Ghana ca dëkkam, daal di ko daan 1-0. Madagascar itam ca dëkkam mujj am ndam digganteem ak ñi di waa Namibie 1 bal ci dara. Rwanda fekki Éthiopie ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. RDC, République démocratique du Congo, ña nga woon ca Bangui, daal di fa daan ñi di waa République centrafricaine 2-0. Zambie daal di fekk Eswatini ca dëkkam, daan ko 1 bal ci dara. Soudan daal di fekk ñi di waa Tanzanie ca Dar es Salaam, daal di leen daan 1 bal ci dara. 3 bal ci 1 pour waa Zimbabwe ca Harare seen diggante ak ñii di waa Lesotho. Fàttali nag Sénégal moom ci ndorteel yi lay jongante ni ki samedi gi ñu ngi woon ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñoom mujj nañoo am ndam seen diggante ak ñii di waa Guinée 2 bal ci wala boog 1 bal ci dara. Kii di seen capitaine di Pape Seydou Ndiaye, doon itam gardien équipe bi, moom nag ma ngay wax ci match retour bi nga xamante ne dañ ko amal 18 ci weeru octobre foofu la ci Conakry. Moom itam daal na yëkkati ay kaddu jëmale ko ci équipe am bi di Génération Foot bi nga xamante ni ñu nga doon lam-laamee dana fa jógam déet. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior.
Bureau bi moo jël option boobu pour ñu jouer ak équipe bis. Lu tax? Parce que fédération.
Voilà, kon bokk ñiy jégalu, ñàkkul ni Pape Seydou Ndiaye di ngeen ko dégg ci yeneen i jotaay xibaar. Kooku moo di Lafon Ndiaye, ci wàllu basket lay waxtaanee. Fekk fii ci kanam tuuti di ngeen ko mën a kon bokk déglu. Ca Angleterre lañ koy daal di dem kon bokk waxtaanee wàllu football ak championnat ba foofu. Liverpool moom gën a dëgëral taxawaayam ci bopp raw gàddu gi, ndax bii moo di juróom benn match yi nga xam te ni dañ ko daal di tegle di ko gagné, te juróom benn journée sax lañ jot football foofu la ca Angleterre. Ñoom démb ñu nga woon ca Chelsea, daal di fa daan Chelsea 2 bal ci 1. Alexander Arnold moom moo njëkk a dugal, beneen ba ko dugal nag moo di Firmino, donte sax N'Golo Kanté daal na réduire li nga xam te daal moo di score bi. Leneen li nga xam te ni itam mën nañ ko wax moo di Sadio Mané mu nga woon ci googule jogante laata ñu koy génnee 20 simili match bi di waaj jeex. Moom nag ñi ngay xam ne ni moom dafa amee ab gaañu gaañu ci kàddu kii di Jurgen Klopp. Arsenal ca Londres daal di am ndam Digganteem ak Aston Villa 3 bal ci 2. Doomu Côte d'Ivoire bi di Pepe, di nouvelle recrue foofu la ca Arsenal, jot naa dugal bitam bu njëkk, ab penalty la. Seen bitu victoire nag ko dugal moo di Pierre-Emerick Aubameyang. Manchester United moom daal na am ndam digganteem ak West Ham United 2-0. Liverpool, na ma ko waxee, moom moo féete ci bopp raw gàddu gi, daal def le plein de points, 18 points. Ñaareel place bi Manchester City moo fa daal di nekk, daal di am 13 points. Leicester ak ñii di waa Arsenal ñi nga féete si ñetteel ak ñeenteel place bi, ku ci nekk ci ñoom ñaar daal na am 11 poñ. Ca France, Paris Saint-Germain, ki nga xam te ne moo di Neymar moom daal dina sowewaat équipe bi na ma ko defee woon ni ki week-end bi passé. Ci njeexitalu jogante gi la daal di kon bokk dugal bit bi nga xam te ne moo permettre ñii di waa PSG mujj am ndam ca Gerland seen diggante ak ñii di waa Lyon 1 bal ci 0. Ci wàllu résultat ba tey, Rennes ak Lille dañoo daal di match nul un but partout. Angers daal di am ndam ci diggante ak Saint-Étienne 4 bal ci 1. Jàppale ni Paris Saint-Germain ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu bu championnat bu France. Ci Espagne, Real Madrid moom dafa daal di am ndam ci diggante ak FC Séville 1 bal ci 0. Seen but ko dugal moo di Karim Benzema, bi moo di juróomeel but bi nga xam te ne dugal na ko ba championnat bi door ak léegi. Ci wàllu classement, Athletic Bilbao moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, 11 poñ la daal di am, toll ki poñ ak Real Madrid féetee si ñaari place bi. FC Barcelone bu Lionel Messi mu nga féetee si huitième place, daal di am juróom-ñaari poñ. Ca Italie, Naples moom dafa fekki Lecce, daal di ko daan 4 bal ci 1. Kalidou Koulibaly jot naa football ba match bi jeex. Ñi ki nga xam te sax moo di Eric Abidal moom jot na kaa supervisé, moom mi nga xam te ni bokk na ci encadrement bu FC Barcelone. AS Roma mujj am ndam 2 bal ci 1 ci digganteem ak Bologne. Leneen li nga xam te mën nañ ko dëxëñ tamit ci xibaaru tàggat yaram bi moo di championnat bu Allemagne, Dortmund mi nga xam te ni dafa daal di match nul deux buts partout digganteem ak Francfort. Fi mu toll nii Leipzig ak Bayern Munich dañu ko daal di kon bokk roppi. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu basketball ci jigéen ñi ak demi-finale aller Coupe du Sénégal. AS Ville de Dakar moom démb daal na am ndam ci digganteem ak AS Fonctionnaire 58 à 29. Ni ki bërki démb, Duc moom dafa fekki Saint-Louis Basket Club ca dëkkam, daal di ko daan lu toll ko 20 points d'écart. Gannaaw loolee, ki nga xam te ni daal moo di Lafon Ndiaye, bokk ci encadrement bu Saint-Louis Basket Club, ma ngay wax jafe-jafe yi nga xam te ne moo tax ñu daal di kon bokk ñàkk gi lay jongante. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Nabisila.
Option boobu pour ñu jouer ak équipe bis. Lu tax? Parce que fédération mënuñu dem def afro basket ba pare, dem comme ni ñu ko waxee, dem feti Chine ba ñëw le 10, le 14 ñu ni dañuy commencer sans ñu avertir kenn, bi du amul note, amul dara, bi ñuy arrêté basket bi. Mais bu ñu koy reprendre, waruñu mën génne note rek, war nañu mën concerté ak nit ñi, ñu wax may leen ñu délai bi lii ak lii ba ñu ñëpp dañu bëgg basket. Mais li ma wax mooy le basket local ne les intéresse pas, le développement du basket ne les intéresse pas. Pour moi, à la limite, j'ai dit c'est des incompétents. Concernant le club, li ñu mën wax mooy problème dafa am fu nekk. Pour la première fois problème am nii mooy Saint-Louis basket depuis 10 ans, 12 ans ma nekk fi, depuis la création, ñu toog 4 mois, 5 mois fayuñu. Ñëpp xam nañu président bi moom moo yor équipe bi. Du ñu équipe bi institution nag, parce que du ñu DUC, du ñu douane, parce que c'est l'argent du contribuable, c'est les équipes d'institution, mais ñun ci poche lay jógee. Du ma ni nee na mënul, mi ngi wër, mais lii musul am. Saako bu amul dara du taxaw. Je lance un appel: le maire de Saint-Louis, Mansour Faye, dimbali nañu, dimbaliwaat nañu, te mooy vivre équipe bi, na jàppale Aline Diop, ñu seet naka la ñuy def pour fay xale yi.
Voilà, kon bokk naata fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi. Xanaa rek wax itam jamono gi daf mel ni Ndakaaru daa niis de.
Waaw, dafa niis, sëñ Cheikh. Waaw, daanaka nawet gi moom fan yi, xam nga dañ daan wax août wala septembre xiin taw, xiinul taw. Waaw, fan yi moom macha Allah.
Mi ngi noonu.
Waaye tamit yàqu-yàqu yi doy na waar.
Ak belle vue bi nag moom rafet na de. Fi mu toll nii toog nii baie vitrée bi di seen li nga xamante ni moo di géej beeg yooyu, corniche bi ah.
Macha Allah.
Très belle vue ah.
Yal na Yàlla dolli sutura, sëñ Cheikh. Di ko sant, di ko gërëm. Léegi léegi dañuy dalal Anna Rocha ci xibaaru cosaan ak aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu dem tey ji ci suba ca Ziguinchor, wax lu soxal ab projet boo xamante ne ay taskatu xibaar mauritanien ñoo ko bëgg a taxawal. Ñu bëgg a def benn film documentaire ci lu soxal Cheikhna Cheikh Mahfous. Amal nañ ci ab tournée fii ci Sénégal, waaye itam ca Gambie ak ca Guinée Bissau. Leeral yi ak Lamine Ba.
Cheikh Naal Cheikh Mahfous Aïdara bokk na ci kàngam nitu diine yi nga xam ne ñoo gën a rëy te ñu ràññee leen tey fii ci Casamance. Moom nag nga xam ne bàyyeekoo na Mauritanie, am na diwaan yu bëri nga xam ne jot na ko def biir Sénégal ngir yóbbu l'islam fu gën a sori. Ay journalistes yi nga xam ne ñoo ngay bàyyeekoo ci Mauritanie jàpp nañ ne jot na moom mii di Cheikh Naal Cheikh Mahfous Aïdara ñu gën koo xamale askan yi nga xam ne fa la Chérif Boun Chamsidine Aïdara yore kàddu njaboot chérif yi nekk fii ci Casamance. Moom moo leen yóbbu ci diwaan yi nga xam ne nitu diine bi jaar na fa.
Ay journaliste, ay gëstukat, ñoom ñëpp ñoo ànd def créer lu ñuy wax commission culturelle. Jàng nañ ci ay téere kan mooy Cheikh Cheikh Mahfouz, waaye ñoom dañu ne dañu bëgg a demal seen bopp. Ñu wax tamit ak ñi fa dëkk, ñoo ñu joxe seen seede pour mu leer ne lu ñuy wax ëllëg Dafay fekk jàng nañ ko, waaye dafay fekk gis nañ ko, waaye dafay fekk tamit dégg nañ ko.
Film bi nag liñ ci jublu mooy fexe ba xamale kii di Cheikhna Cheikh Mahfouz Aïdara askan yi nga xam ne fa la jaar, waaye it kilifa yi jël ko def ko modèle ngir ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci daara yi.
Bu ñu paree, dinañ ko partager ak réew yëpp yi nga xam ne jaar nañ fa, pour que réew yooyu muy seen gouvernement yi, mooy ñu yore affaire jàngale, nu mun a si école yu ndaw yi jàngal xale yi lan mooy histoire Cheikhna Cheikh Mahfouz.
Film bi nag ñoo ngi namm projection yi jiitu war nañu am fa nga xam ne nag moo di Mauritanie. Li ko weesu danañu ñëwaat fi nga xam ne moo di Sénégal, Gambie ak Guinée-Bissau ngir won ko askan yi nga xam ne Cheikhna Cheikh Mahfouz jot na fa jaar.
Altine ji daañu tàmbale yëngu-yëngu yi ñeel inauguration mosquée Massalikul Jinaan. Daañu amal ay conférence yu bëri yu ci mel ni ci wàllu soufisme, waaye itam ci lu soxal Serigne Saliou. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.